Ci noonu lañu dem ca garab googu, yéeg ca kaw garab ga, tëdd ca banqaas ya ngir dallu, waaye tam di dagg ca fruit ba di lekk ndax xiif nañu lool. Ba ñu nekkee ca garab ga ab diir, ñu dégg benn kàddu gu diis ci taatu garab gi. Bi ñu sëggee xool ci suuf, ci lañu seen Maam Mboose muy xàqataay ci kaw di wax: "Xamoon naa ne doo leen ma rëcci, te yéen dara mënul tee ba duma leen rey ci anam bu metti." Waaye foofu ñuy xalaatee, Maam Mboose am benn mbir bu mu jël, jat ci ay jatam, daat leen koy sànni ci kaw garab gi. Waaye bim ko sànnee, ci la dal Yaama, dal Faama, dal Mamma ak beneen jeeg boobu ñu àndal. Ñoom ñeent ñépp àndandoo jug ci kaw garab gi, daanu ci suuf. Kenn ci ñoom yënguwul, kenn ci ñoom noyyiwul, di mel ni ay nit yu dee. Soxna Mboose ànd ak jaaxle. Lan moo tax ngànnaay loolu mu yor, mu tudd ci turu ñi nekkoon ci kaw garab gi, sànni ko, mu dal ñeenti nit ya dëkk ca dëkk ba te dalut Faamara? Bi ngànnaay li dellusee, mu téye ko ci loxoom, jataat ci ay jatam, tudd turu Bànjikoto, sànniwaat ko ci kaw garab gi. Ngànnaay li dem dal fu ko neex, waddaat ci suuf. Mu nekk ca loolu di tudd turu Bànjikoto di sànni, waaye mënul dal benn yoon Faamara, ndax boobu tur bi muy jox ngànnaay li, ki nekk ci kaw garab gi tuddul noonu, moo tax ngànnaay li mënul dal Faamara. Maam Mboose nag, bi mu demee ba sonn, jàkkaarloo ak Faamara ci kaw garab gi, ne ko: "Yow xale bu doy waar nga, waaye bisub tey dara mënul tax ba duma la rey." Noonu la commencé di jàppandu ngir yéeg ca kaw garab ga, fekk ji fa Faamara. Bi mu commencé yéeg ba jàppandu ci benn banqaas, Faamara ci la jóge ci kaw garab gi, daldi cëppeelu, daw ay xel, jër ngànnaay li nga xam ne Maam Mboose moom la sànni woon ña nekk ca garab ga ñu daanu. Bim ko jëlee, daldi jat ci ngànnaay li jat yi nga xam ne moom la Maam Mboose doon jat di tudd ay tur. Faamara bi mu jatee jat bi ba noppi, tudd turu Maam Mboose, daldi sànni ngànnaay loolu Maam Mboose yoroon. Ngànnaay li fekk ji Maam Mboose ci kaw garab gi, dal ko ci boppu. Maam Mboose bàyyeekoo ca kaw garab ga, ne mbàpp ci suuf, sànni ay cëram, daldi faatu ci saasi. Waa dëkk boobu di lees waxul di santiir ngelaw lu féex lu am ca dëkk ba. Waaye tam ci saasi ñuy seen seen garab yi dee woon kumaase di meññi, di am ay xob. Garab yi ci saasi ñu naat lool ba jaaxal leen. Ci noonu waa dëkk ba yépp jaaxle, ku nekk génn ci sa kër, taxaw ca biti di xool garab yi ak àll bi ni muy naatee, xob ya di wert. Ñépp di xoolante ak jaaxle, xamuñu lan moo waral lii. Waaye nag Baay Defal Yàlla, ba mu gisee li nu mel, ci la xelam daj Bànjikoto. Ci la xalaat ne Bànjikoto li mu diggee woon ak man dafa mel ni daf ko def. Waa dëkk ba ànd ak jaaxle, ànd ak mbégte, ndax seen dëkk bi naat, àll bi naat, seen lépp ñëwaat, moo leen gënal fuuf ni dëkk bi meloon. Kenn ci ñoom dugg ci biir àll bi, dem xooli teen ya, dégg ndox ma di ball, di xelli, di ñëw. Waaye tam mu dem xooli seen déeg ba, gis ndox ma ball tam di génn ca déeg ba. Ci noonu tam mu xooli seen dex ba, gis ndox ma di ball di génn ca dex ba. Ca la dawaat dugg ca dëkk ba, xibaar ko waa dëkk ba. Ñoom ñépp àndandoo dugg ci àll bi.
Di xool li nga xam ne ñàkkoon nañ ko te mu dellusiwaat ca bis boobu ci anam bu gaaw a gaaw. Noonu lañu kontaane, ànd ak mbégte, di sarxolle, di fecc ak di yuuxaloo ginnaaw bi ñu amaatee naataange ca dëkk ba, donte xamuñu lii nu mel lan moo ko waral. Gone googu di Faamara xool na ñamu àndal, kenn ku nekk mu xam li lay faj. Mu dugg ci biir àll bi, dagg garab ga lay faj, ñëw defal la ay fajtal. Bi mu taxawee ab diir, benn benn ci ñoom daldi yeewu. Waaye képp ku yeewu dangay ànd ak mbégte boo xoolee àll bi ni mu naatee ak ni mu mel, waaye tam jàkkaarloog Maam Mboose mu tëdd, sànni ay cëram, xulli ay bëtam. Ñoom ñépp bi ñu yeewoo ci lañu laaj Faamara. Faamara ci la leen wax ni li ma dige woon ak yéen ci seen yoon bi def naa ko. Rey naa Maam Mboose ba seen àll bi naataat, seen lépp ñëwaat. Xam naa ne waa dëkk ba ñoo ngi ci mbégte. Kon nañu àndandoo dem ca biir dëkk ba, xibaar ko waa dëkk ba, ñoom ñépp ñëw teg seen bët ci Maam Mboose. Bu ñu paree ma wax leen naka lañ ko war a def ba néewam dootul dekki. Noonu tam lañu santee Faamara, gërëm ko, kontaan loolu ci Faamara. Noonu lañu àndeek Faamara wutali seen dëkk boobu di Lees Waxul. Ba ñu àggee ca dëkk ba tam, waa dëkk ba ba ñu leen séenee ànd nañu ak jaaxle, ndax ñii Maam Mboose moo leen woolu woon ngir rey leen. Te képp ku masaana dem ci Maam Mboose daanoo dellusi. Kon ana lan moo tax ñu wàññeeku? Ba ñu agsee tam, Yaama ak ñetti nawleem yi mu àndal wax nañu waa dëkk bi li nga xam ne moo xew. Wax leen ne xale bii di Bànjikoto nekk ndoxandéem, nekk gan ci dëkk bi, ñëw fi barki démb. Soxna Mboose mi ñu sonaloon, xale bii di Bànjikoto jëlee na ko ci dëkk bi, ndaxte rey na ko ba mu dee ba ñu teg ci suñu bët. Waa dëkk bi yépp di xoolante ak di xoolaat Bànjikoto ni mu tuutee ci seen biir. Waaye tam mbir mi nekk lu kenn mënul weddi, ndax seen dëkk bi ni mu jekkee jekk saase, xam nañ ne lii am na lu ko waral. Waaye pour ñu gën koo gëm, il faut que ñu teg ci seen bët. Noonu lañu àndandoo ñoom waa dëkk bi yépp dem ca biir àll ba, ñu wan leen Maam Mboose. Noonu lañu demee ba teg ci seen bët, am lu leen leer nàññ ne Maam Mboose faatu na. Bànjikoto ci la leen wax ñu jël ay matt teg ko ci kawam, ñu taal jëmmi Maam Mboose ba mu nekk doom. Waa dëkk ba tam ànd ak sawarte lool. Kenn ku nekk ci ñoom dugg ci àll bi, benn nit bu nekk jël nga benn matt teg ko ci kaw Maam Mboose ngir fayu lépp loo xam ne Maam Mboose mas na la ko def wala mu def ko sa mbokk. Noonu lañu taalee Maam Mboose ba mu nekk ab dóom, ñu wan ko ginnaaw, delluwaat ca biir dëkk ba. Noonu tam waa dëkk ba ànd ak mbégte ginnaaw bi ñu tàggalikoo ak rab boobu di Soxna Mboose. Ñu wéyal seenug dundu, waaye tam di waajal feet bu mag ngir sargal xale boobu di Bànjikoto. Noonu lañu doxee jëm ca feet ba, ba agsi ca bisu feet ba. Bisu feet boobu alaa dawme woon na lool. Ca bisu feet boobu tam ci lañu fal xale boobu di Bànjikoto ngir mu jiite leen seen dëkk ba, nekk seen buuru dëkk ba, ndax jàmm ji ñu am tey, ginnaaw Yàlla, moom moo leen ko may.
Ginnaaw Faamara def ca dëkk ba lu tollook benn at yore nguur ga, la mu soppi ca dëkk ba tam bari na. Ndax moom Faamara wane na jëmmam, wane ki mu doon, ba ñu xam ne kii du xale, waaye tam du jigéen, waxambaane bu góor la, te turam tam moo ngi wuyoo ci turu Faamara. Ginnaaw ba mu demee ca dexuk Saajo, ba maamam Saajo delloowaat ko ca melokaan ba mu meloon, delloowaat ko bukkeem ba. Ba mu ñëwee ca dëkk ba tam, waa dëkk ba xawoon nañoo jaaxle, waaye Faamara wax leen mooy kan ak li ko tax a jug, xamal leen ni tam dajale tund bépp ñu nekk benn, nekk ci jàmm, kenn dootul dund fitna moo ko tax a jug. Waaye tam ci biir benn at boobu def na ay pexe comme nam laan ko defee, jël dëkk boobu di Lees Waxul, boole ko ak Mbeex ak Neexantaan, ñetti dëkk yépp nekk benn, am benn buur mu jiite ko. Bërëb bu nekk tam mu teg fa kenn ngir mu saytul ko ña fa féete. Neexantaan mu teg fa Gàllaay, Mbeex mu teg fa Maam Kocc Barma, Lees Waxul mu teg fi Góor gi Defal Yàlla. Ci noonu mu pare ngir wéyal ab yoonam, kontine ab tukkeem. Def na nam laan ko defee, dajale waa dëkk boobu di Lees Waxul, waxtaan ak ñoom, wax leen ne dafay tukki. Ñoom it amoon nañ lu leen metti, ndax ki tax ñu dund bànneex bi bëgguñu mu sori leen. Waaye Faamara dénk leen baat ya mu dénk dëkk ya mu weesu, wax leen tam bis ba muy dem. Ba ñu doxee ba àgg ca bis ba tam, waa dëkk ba gunge nañ ko comme ni ko dëkk yi mu weesu gunge. Faamara ànd ak bukkeem ba wutali beneen dëkk ngir nangu dëkk ba, boole ko ak ñetti dëkk yi mu jot a gañe ci tund bi.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Gone googu di Faamara ànd ak Bukki Nduur wéyal ab yoonam. Noonu lañu toppee benn yoon ci àll bi, yoon boo xam ne buñ ko wàccul dinañu tàbbi ca beneen dëkk ba ñu wutali. Ci noonu ñuy dox ak di waxtaan. Xale boobu di Faamara di laaj Bukki Nduur: "Sama maam Saajo mi la téewoon ca dexam ga, ana lan la la defal ca dexam ga?" Bukki Nduur di ko tontu ne ko: "Wan na ma ay kemtaan yu bari ci tund bi, dolli na mam xel, dolli ma xam-xam, wax ma lu bari loo xam ne man mi la jege man naa la ko dimbali ci sa yoon bi." Xale boobu di Faamara daldi koy laaj ne ko: "Waa Bukki Nduur, dëkk bi ñu dëgmal di Wiiri Wiiri, ana lan moo ñuy xaar ca biir dëkk ba? Ak bu ñu àggee ca dëkk ba, ban yoon laa war a jaar ngir nangu dëkk boobu di Wiiri Wiiri?" Bukki Nduur dal ne ko: "Yoon bi nga war a jaar moo ngi feeñ sa àggin ca dëkk ba. Tànk dugguñu ca dëkk ba ba ñu dalal ñu, mënuñoo xam ban yoon lañuy jaar.
Waaye nag maa ngi lay xamal ne dëkk bi ñu dëgmal, buur bu kàccoore, buur bu soxor, buur bu doy waar moo ko jiite, muy dëkk bii di Wiiri Wiiri. Buur bi moo ngi wuyoo ci turu Maxujja. Maxujja soxor na, iñaan na, bon na ba xàmmeewul ndeyam ak baayam. Dëkkam bii di Wiiri Wiiri, kenn du fa lekk ndawal ku dul moom. Dëkk bi lu muy rëy rëy, waa dëkk bi ay lujum kepp ak lañuy bay lañuy dundee. Waaye lépp lu ñuy rendi nekk ndawal, da ko tere waa dëkk ba, kenn du ko lekk ku dul moom. Te ku ko lekk ca dëkk ba dina tàggale sa bopp ak sa baat. Ci noonu Faamara dal ne ko buur bi ñu dëgmal soxor na de, bay tere waa dëkkam pour ñu dund. Noonu Bukki Nduur dal ne ko baneen bi ci tege mooy moom lépp lu baax jàpp na ne moo ko war a féetewoo te moom kese moo ko war a am. Gis nga dëkk bi ñu dëgmal di Wiiri Wiiri, bépp waxambaane bu fa takk jabar, sa jabar nekk janq, xamagul góor, sa jëkkër boobu la takk, bala mu laa jël, sa jabar jooju dafay dem fanaani ak buuru dëkk boobu di Maxujja ba noppi, sa jëkkër doog di la jël. Maanaam ku takk jabar, bala ngaa xam sa jabar, buurub dëkk boobu di Maxujja moo lay njëkk a xam sa jabar ba noppi, delloowaat la ko pour ngeen doog di sëy. Faamara taxaw ne ko waa Bukki Nduur, ñun buur bi ñu dëgmal, ban façon buur la ci buur yi? Mala la wala nit la? Bukki Nduur daldi koy tontu ne ko li ci gën a doy waar mooy buur bii di Maxujja amul doom bu góor, ay doom yu jigéen rekk la am. Ndax jabaram yi bu ñu amee doom mu nekk góor, dafay rey doomam yi, ndax nee na bëggul ku ko dond ci nguuram gi, te doom ju góor mooy dondu baayam. Bonaayu buur boobu di Maxujja leer ko nàññi laata muy tàbbi ca dëkk ba. Ndax ku bon bay rey say doom yi nga jur te ñu nekk góor ngir bañ ku dond sa nguur gi ëllëg, laneen loo def ca dëkk ba dootul jaaxalati waa dëkk ba. Noonu la Faamara àndee ak Bukki Nduur wéyal ab yoonam. Bi ñu demee waxtu bi nga xam ne jant baa ngi so, timis gaa ngi di dugg, lañu seen dëkk boobu di Wiiri Wiiri. Nekk waxtu bi nga xam ne moo nekk waxtu biñ laan tàbb ci ab dëkk. Waxtu boobu tombeek ñu àgg ca dëkk ba. Noonu lañu wéyalee seenub yoon, taxawuñu, tàbbi ca biir dëkk boobu di Wiiri Wiiri. Ba mu àggee ca dëkk ba, nuyoo na ak ñamu njëkk dajeel, waxtaan ak ñoom, ànd ak bukkeem ba, wax leen ne ab ndoxandéem la, moo ngi jóge sowwu jëm penku, doxoon ba sonn, guddi fekk ko àll, mu yam ci dëkk boobu, bëggoon fu mu dallu ba xëy suba wéyal ab yoonam. Ci noonu tam ñu yabal ko kër buur, tegtal ko yoon bi. Faamara topp yoon ba, ànd ak bukkeem ba. Ñenn ñi amul fit, bu ñu gisee Faamara ak bukki bi, dinañu daw dugg ci kër yi. Ñenn ñi am fit di rombante ak moom, waaye ak di ko xool bëti kii kan la ak bukki bi mu àndal ci dëkk bi. Faamara di dox, di dox ba àgg ca péncim buur. Ba mu àggee ca pénc ma, xool melokaan bi ak kër yi ko wër, mu gis ci benn kër, xam ne kër gee mooy kërug buur. Ca la waaxu wutali kër ga. Ba mu demee ba ca buntu ba tam, nuyoo na ak dag ya, dag ya fay ko. Mu wax leen ne ab ndoxandéem la, jóge woon soowu jëm penku, guddee woon àll, yam ci dëkk boobu di Wiiri Wiiri, bëggoon fu mu fanaan, bu xëyee suba mën a wéyal ab yoonam. Dag ya tam ne ko dëkk bii de dañuy dalal gan, te xam naa ne tund bi ñoo fi dàq dalal gan, kon dalal ak jàmm ca dëkk bii di Wiiri Wiiri. Dag yooyu ñoo ko taxawu, boole ko ak ñi nga xam ne ñooy dag yiy teeru gan yi ak di leen teral. Noonu lañu jëlee Faamara yóbbu ko ci benn néeg, waaye bii yoon nag Faamara nekkul ak bukkeem ba.
Ndax dëkk boobu di Wiiri Wiiri dafa am fu ñuy dalal mala yi, am fu ñuy dalal nit ñi. Moo tax Faamara bi mu àndeek Bukki ñëw ca dëkk ba, laata muy dugg ca kër ga, bukki ba dañ ko dugal ci benn kaaf, tëj ko fa ca gétt ga, ngir bu subaa bu Faamara di wéyal ab yoonam, ñu tijji ko ngir mu ànd ak moom. Faamara tam àndoon ci ak ñoom ba ñu tëj bukki ba ca gétt ga ci benn kaaf. Moom it ñu dugal ko ci kër gi, dalal ko ci benn néeg bu ñuy woowee néegub gan yi. Moo ngi fa fekk ñaari gan, ñaari waxambaane yu toog di waxtaan, di xaqataay ak di reetaan, mel na ñoo xam ne xamante nañu, ñoo ànd ñëw ca dëkk ba, wala kon seen nekkin foofu yàgg na ba ñu miinante. Mu nuyoo ak ñoom, jàmm sante. Ñaari ñooñu daldi koy dalal, mu toog. Ñaari ñooñu wéyal seen waxtaan, nekk seeni mbir. Faamara génne ab xalamam, gëmm ay bëtam, commencé di xalam. Ñaar ñooñu tam ñoo ngay gën a wéyal seen waxtaan, di gën a xóot ci seenub waxtaan. Waaye Faamara bi mu xalamee ba yàgg, dafa dégg ñaar ñooñu di wax loo xam ne ñor na ko ba waral mu dagg xalam gi, ne tekk di leen diglu. Ñaari jëmm yooyu, kàddu yooyu ñuy yëkkati di waxtaan, Faamara gis ne seen waxtaan bi ñuy waxtaan, bu ci sukkandikoo am yoon bum ci jaar, mën na am lu bari lu mu bëgg ca dëkk boobu di Wiiri Wiiri. Ana ñaar ñooñu lan lañuy waxtaan?